Puis ku am kersa la. Waaw, mu ne ma Yérim, Yérim, man ko bu ma nettali, man xam naa la, yàgg naa laa suivre, xam naa ni nga toll ci Baye, xam naa ni nga ko bëggee. Ba pare ndeysaan ñaanal ma nag, ñaanal ma, ñaanal ma, ñaan ñaan goo xam ne dafa dugg sama xol bi.
Ndeysaan.
Donc vraiment maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax a baax. Ni ma yow concentré wul ci Baye, xam nga, toppatool sa diine, yaa ngi dégg. Yaa ngi dégg, et puis doxal ci sa yoon, yaa ngi dégg. Donc vraiment muy wax bu am solo ci man, bu ma touché waaye ndeysaan. Serigne Mahi Cissé aussi, nga xam ne moom mooy porte-parole, mais moom ku ko gis rek xam li sell ak mbaax di def ci nit.
Wallaay ndeysaan.
Est-ce que dégg nga wax bis? Waaw, c'est-à-dire que yaa ngi dégg, ah. Ma waxtaan ak ay proche am aussi, xam nga. Yow nag Imam Cheikh nag moom jarul ma la koy wax. Imam Cheikh moom yow xam nga ni ma demee ak moom. Man ak yow yëpp suñu papa la. Waaw. Sama diggante ak moom aussi xam naa ko nag avant ma lay xam. Mais yow dox nga lu bari pour yokk suñu diggante. Kooku moom xam nga yow moom war na jarul ma lay wax dara ci sama diggante ak Imam Cheikh.
Dëgg la.
Donc affaire bi aussi maa ngi gis ak mel ni Abdoulaye Mahi Niass, nga xam ni doomu xalifa bi la, di mu taxawee ba jël statut téléphone am def ci sama photo pour feddale sama diggante ak moom. Moustapha Mahi Niass, frère am, même chose. Ndeysaan Moustapha Barham Diop, nga xam ne moom papaam damay toog toute une journée di ko déglu.
Ku baax.
C'est-à-dire que man damay toog toute une journée di déglu Barham Diop.
Ku baax a ngi noonu, Moustapha Moussa.
Wallahi, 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 mu bind, wallahi mu bind texte bu rafet waaye ci man.
Nit ku baax la.
Ma kontaan ci lool. Waaw.
Nit ku baax la.
Ku mel ni Babacar Samb aussi. Babacar Samb aussi li mu bind gis naa ko. Am naa sama benn xarit bu mën a xuloo bu tudd bu ñuy woowee Baye Sakho, Ibrahima Sakho, boo xam ni taxawaayam aussi xam nga rek moom sama xarit la nag, moom depuis Tchad lañ xamante et cetera. Ñooñu dañu wax, mais ñeneen ñi nga xam ne am na ñoo xam ne waxuñu te nekk ci suuf, ñoo xam ne aussi gis naa seen taxawaay, ku mel ni Moustapha Adjali. nga xam ni vraiment moom c'est, voilà, c'est mon frère, xam nga.
Nit ku baax Nit ku baax la.
Ku mel ni, voilà, ku mel ni Abdoulaye Muntaha, son excellence, nga xam ni c'est mon frère. Tu vois, ñoo xam ne dañ lay woo nga kontaan. Ku mel ni Djibril Sarr, nga xam ni mooy informaticien bi nga xam ne moom lañ dénk cellule digitalu Ansaarud-Din. Maanaam daal ay nit yoo xam ne daal vraiment ay nit ñu valeur la, ñu baax, ñu kii ci faydu bi, ñoo xam ne nii waxtaan naa ak ñoom et cetera pour expliquer leen sama position ak ni ma gisee mbir mi. Mais li am solo rek mooy Ahmed Baye dafa doon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soo doonee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, il faut mu am sa mbir loo xam ne day niroog yëfu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal xaddisu yonent bi, xëccoo yi ni mu ci bare, werante bi ni mu ci bare, xëcc fii wax bi ni, c'est normal. Donc Baye, donc histoire am, parce que Baye dafa am une dimension exceptionnelle. Donc histoire am ak li mu def ak fi mu jaar ak li mu wax, faaw mu am ci xëccoo. Ñii wax ne lii moo ko wax, ñii wax naa ne lii waxu ko. Man li ma wax, muxaddam bu mag a mag a mag moo ma ko wax. Néew ma nag dëgg la, du ma am impolitesse boobu taxaw naan liñ ma wax dëgg la, non, du ma am impolitesse boobu. Mais ce qui est important mooy c'est normal boo waxee yenn yi ci ku toll ni Baye Niass ak Baye mbëggeel bi ko nit ñi bëgg, parce que nag ku nekk dañ ni la mu saf ka ko mbàcce ko xam. Man bi ma xëyee suba nekk taalibe Baye, dafa jaaxal ñu baree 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 bare. Ñu baree bari dañ ma woo ne ma: "Yow, c'est quoi ton problème?" Ci kanam tuuti ci émission bi dinaa la wax, dinaa la wan Ahmed ne la man demuma ci Baye, Baye ma jël si. Li ma lay wax ni ça va te sembler bizarre quoi, mais dinaa la expliquer cheminement ban laa jaar ba àgg ci Baye. Est-ce que dégg nga wax bi? Donc dimension bi Baye am, boo ñamee Baye, li la Baye di defal, maanaam keroog maa ngi dégg koy wax naan am koo doon xulool, parce que yow da ngaa mën a xuloo nag. Nee naa la bàyyil xuloo, yow boo bàyyoon xuloo rek téye àdduna, parce que macha Allah da nga am fasaaxa.
D'accorduma ci lu bari looy wax, mais ni nga koy waxee man daf ma intéressé, Yàlla la may loolu. Donc dimension bi Baye yor, li mu ñamal nit ñi, keroog maa lay dégg nga naan maarifatu bëre bi nekk ci man, ci fekk ngay wax ci yow, ijaabatu bi nekk ci man, juddu bi nekk ci man, et cetera. Loolu li bàyyi di ñamle, boo ko ñamee dootoo am sago. Des fois nga dégg teel sax ni damm na, mais loolu àdduna mook àdduna ñoo yem. Donc ki Baye doon moo tax lu jëm ci Baye faaw mu indi wax, ñiy wax fii, ñiy wax fii, ñiy jaar fii. Mais li ma mën a xamle daal mooy man moom sori naag lool kuy wax pour yàq, sori naag lool kuy wax pour saboter, sori naag lool kuy wax pour yàq dara lu mu ci mën. Au contraire, man ni ma xëre ci Baye, ni ma bëgg a defare ci Baye, yaa ngi wax léegi ndeysaan lii bi ma bindoon ba dédicacel ko Baye, njabootu Tahir Bouchi Nigéria dañ ma woo ndax kontaan ci, c'est-à-dire que fu ne lañ ma woo ci àdduna bi ndax loolu. Donc li am solo rek mooy man critique gu politique moom mën nañ ma ci critique ba tàyyi, sama yoon newu ci, parce que politique moom mbiru àdduna la. Mais xam nga lu jëm ci pas-pas ak fi nga bokk, buñ la ci waxee dara rek ak lu mu tuuti tuuti, même bu fekkee ni sax wax ji ak fu mu mënti jóge, même bu jógewul ci kaw ak jógewul ci autorité ak yëpp, mais jóge ci ku mu mënti doon ci faydu bi rek, man dama ciy sensible, daf may touché, parce que dafay jóge ci man li ma gën a bëgg, dafay jóge ci li gën a fort ci man. Dégg nga wax bi? Ma jàpp ni aussi même bu fekkee ni sax yow yaa ngi wax, xëy na li nga wax am lu ci dëng, parce que man ak yow ak ñu ak ñiy wax ñëpp ay taalibe lañ. Bu ñu matoon du ñu doon ay taalibe, ay sëriñ la ñuy doon. Dëgg la, di bàyyi rek ay sëriñ, ñi ci des ñëpp ay taalibe lañu. Donc comme ñu nag ay taalibe lañ, taalibe mën naa sax ci biir waxam mu wax loo xam ne xëy na demul noonu, day am. Mais bu demee noonu, jàpp naa ni boo laayee ko biir moo gën di ko yedd ci mbooloo. Loolu laa jàpp man. Moo tax ma gëm ni aussi faydu bi ak fi ñu bokk war naa gën a am solidarité, parce que boo gisee bàyyi li mu téye yëpp ci àdduna bi, nga xool yëf yi yëpp, da ngay xam ne bu ñu gënoon a am solidarité, yëf yi dana gën a baax. Keroog yaa ngi koy wax, mais loolu aussi am na solo. Dégg nga wax bi? Te man intellectuel la, man bëgg ñeme naa débat, maanaam soo ma waxee loo xam ne nii jaadu na, dama koy nangu, parce que kenn amul le monopole de la vérité absolue. Ba pare bàyyi dundam riche na riche boo xam ni c'est normal mu susciter ay débat, parce que dundam moo, macha Allah, dundam moo sakkan, ba pare mu am dimension bu rëy rëy rëy. Ahmed, maa ngi wax un peu man nan laa accès ci Baye, parce que ñu bari.
Baal ma tuuti, baal ma tuuti balaa ngay continuer.
Waaw.
Yéen ñi may seetaan, Cheikh li muy wax nii waxi nit ku baax la, waxi nit ku bokk ci benn pays la, yëkkati kàddu, ñenn ci waa pays bi di ko attaqué, la mu foor ci moom, loolu du lu ko neex, du lu ko gënal. Bu sañoon mu doon kenn ku ci nekk yëkkati téléphone wax ak moom, pas kilifa gi mu doon international, mais taalibe gi mu doon ci kër gi, ñu jëflanteeg moom niki sëriñ ak taalibe. Loolu wax ju rafet la. Man Cheikh Ahmed Cissé nag, li may wax mu engagé ma mooy dama gisul waxam ji lu mu ciy xàcce ka wiiree ka dem ak a ñëw, ndax dafa juumut. La Cheikh Yérim Seck wax mooy ne daf ne Baye Niass a wax ne sëriñ du saaga, waaye ku ko saagaal mu jël. Sëriñ du xeex, waaye ku ko xeexal mu jël. Léegi wax ji nag dañuy dem màndaxe ko ak li ñu Seexu Tijaani Sharif radiyallahu anhu waxoon ne lu ngeen déggati ne maa ko wax, dangeen koy peese ci miisaanu shariatul islamiya. Bu ca sariya dëppoo, jël leen wax ji. Bu ko sariya bañ rek, waxuma ko, defuma ko. Léegi nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bañ ko saaga saaga yu métti yi, jullit yi dañ doon wër ku ko saaga pour rey ko. Dafa làqatu ba ñëw ci moom, Sadd ay bayt di ko woy, yonantu kontaan ba may ko mbubb. Muy benn. Ñaareel ba tegu ci, ñun jullit yépp ci àddina, amul fenn fu yonantu wax ne ku ngeen dégg mu saaga ma dóor leen ko, te ku saaga yonantu ñu jóg dal sa kaw. Te yonantu musta saaga, musta wax kenn dem leen saaga. Su ko waxoon saaga di sunna. Te Charlie Hebdo dessin yonantu la defoon rek, àdduna toj. Ma jógee ci yonantu bi. Ibnu Mayaba bam saaga Cheikhu Tidiane wax wax ju ñaaw ja, maam Khalifa Niass moo nekk Sénégal bind ko leetar muy liir, yaram bi dagg ba histoire am la ca xew xam ngeen ko. Lu yëkkati maam Khalifa ak ku ko waxloo? Beneen bi ci tegu, wax naa leen ko, Alaaji Amat Dem bu Sookoon am na ay sët ñu ngi Sénégal di ma dégg. Lam bindoon ci faydu bi ay sëtam a ngi ko yor. Baye Ñas a woo taalibeem ne tontu leen ko. Ma indil leen ay tur, sëti Sëriñ Mbay Ñas yaa ngi dund, bu dee damay fen génn leen, li ma wax du dëgg. Doomi Cheikh Oumar Touré yaa ngi fi, doomi Seydi Aliou Cissé yaa ngi fi, imam Cheikh ak Cheikh Mahi Cissé ci leen bokk. Taalibe Seydi Aliou Cissé yi duñ jeex ci àddina. Bàyyi leen autorisé ñu bind tontu. Tontu yañ tontu woon nag, dem leen ngeen ubbi ko, ngeen jàng ko, nit ñi dégg tontu yi lan la. Te ñi may tudd ci dëkk bi, génn naa yonantoog Seexu Tijaan, ñi may tudd seen sët a ngi fi, seen doom yaa ngi fi di ma dégg. Wax jooju nag, bu ngeen d'accordul ak Cheikh Yérim ci politique, da ngeen ko waroon a yemale ci politique, waaye bu leen làqatoo bàyyi pour dal ci kaw nit, c'est pas normal. Ndax pays bi am na porte-parole, porte-parole bi waxu ci. Pays bi am na imam, imam bi waxu ci. Pays bi am na xalifa, xalifa bi waxu ci, dafa jokkoo ak moom ñu waxtaan. Ma wax leen leneen, bayit yi ngeen di layee bàyyi mu ne du lore du nàngam, waa Baye moo ko wax, Baye moo ko wax. Cheikh Baye Niass Awsa ci xam-xam la doon waxtaane, ngeen jàpp ko indi yowmal xiyam ci kawam. Ñi ko doon dóor yépp ak bëggoon koo rey keroog, amul kenn ku ci mën a yëkkati sa loxo ne maa la gën a jàng. Yéen ñépp moo leen raw. Man Cheikh Ahmed Cissé duma ko baax, duma wax lu baax, nangul naa leen ko, loolu dëgg la. Waaye ba àdduna tukki, kenn ci yéen munta génn na Cheikh Ahmed Cissé lii la def wala lii la wax. Te den maa jàpp bunti kër imaam Cheikh, ormaaluñ imaamu Medina Baye, jaarale ma ci bayal bi Baye Niass doon tàntee gàmm di tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, romb kër bunti Sëriñ Baye Niass, kidnappé ma, dóor ma, filmer ma, yónnee ko. Ay sëtu Baye Niass ñoo ko def, ay sëtu Mame Alhaji Abdoulaye Niass ci biir dëkki Baye Niass. Yéen ñii tey toog, yéen ñëpp nag laa wax de, di attaquer Cheikh Yérim Seck, lan ngeen waxoon ci loolu? Te ba ilaa yawmina haza, yéen ñëpp nag ñi guddal kurus ak guddal sikkiñ ak xalimbaak wax yu rëy, kenn mënu cee génnee lu ma tooñ. Te doo leen ko génnee ba àdduna tukki. Non, baal ma, non, yow waxuloo, non, yow waxuloo, baal ma. Léegi yow lii sa yoon nekku ci. Non, non, may ma rek, may ma. Yow engagé wut la, man la engagé. Loolu man la, man maay wax, yow waxuloo. Dama ne ba àdduna tukki, kenn ci yéen du mun a indi dalil bu Cheikh Ahmed Cissé wax wala mu def. Amu leen ko. Léegi nag pays munta dem su fekkee ne dañuy desal dëgg ci dëgg, du mën a dem. Mbir mi suñ ko waree teg, neen ko teg ci jàngalee Baay ak doxalinu Baay Ñas, te génnee mbokk, génnee yaama neex ak dama laa sib. Attaque bi ci Cheikh Yérim Seck du Baay Ñas bi de, waaye politique, képp ku ngeen gis mu attaqué, intérêt lay doxal. Mbir nag su ngeen ko bokkee, sëriñ bi dafay toog palaasu sëriñ, taalibe bi toog palaasu taalibe. Bu taalibe bi juumee, sëriñ bi rek la ko ci biir kër gi. Loolooy dëgg. Waaye moom Cheikh Yérim, wax bu rafet bi muy wax, dama ko koy respecter, ndax moom taalibe bu baax la, intellectuel la, nitu dimension internationale la. Lu rafet a ko tax a jóg, moo tax mu wax wax ju rafet ji. Waaye man Cheikh Ahmed Cissé mu engagé ma, man lii laa wax. Cheikh, kon entre parenthèse boobu li nga ci wax am na solo. Léegi ma ñëw ci li la indi ci Baye, parce que da nga wax ju doy waar. Da nga wax nga ne yow demoo ci Baye, Baye la jëli, muy wax ju rëy nag.
Waaw, loolu kéemaane la.
Waaw, léegi nag ma bëgg laa laaj nan la la Baye jël si.
Léegi di nga léegi Cheikh Ahmed, parce que bokkuñu style man ak yow. Yow sa style mooy da ngay dem au feu. Man nag, comme samay kilifa ak samay kii laay waxal, man dama faaw ma Li nga wax daal, man li ma wax moo ma engagé, li nga wax moo la engagé.
Waaw, loolu laa wax, man la engagé.
Waaw, c'est important parce que man xuloo ma, xeexuma. Nee naa la da nga war a bàyyi xuloo parce que yow ni la li la Yàlla defal. Mais boo bàyyi woon xuloo rek tey àdduna, sincèrement. Loolu dina après émission bi yëpp tey moom heure ba heure bu la neexee, parce que après bu ñu waxee ba pare damay wax ci yow.
Am na benn kilifa.
Waaw.
Am na benn kilifa bu ma yónnee benn hadis.
Waaw.
Di dëggal lii ma doon wax, kilifa bu mag la, maa ngi lay nuyu Fall. Mu ne man taazi bi izai jahiliya fa aaduhu bihinna abihi wala taknu. Nee na saaga bi dara neewu ci li nga wax, looluy dëgg, hadis wax na ko. Continue. Benn kilifa bu mag la.
Maa ngi feddale sama worma ci waa Medina Baye, di ko tàmbalee ci xalif bi ba ci ñi ba ci ñëpp. Wax ji yëpp maa ngi jàpp ni c'est normal. Bàyyi tollu noonu.
Dëgg la.
Bàyyi moo taxawee noo xam ni boo ko tuddee ñëpp wax, c'est normal. Mi ngi nokk yonent bi sala Bàyyi moo doon yonent bi. Tey boo tuddee yonent bi, sujet de passion la, c'est normal. Bàyyee tollu noonu, dimension bu la. Dégg nga wax bi? Moo tax aussi te loolu yëpp, nit ku am doole, nit ku am solo, nit ku Yàlla, nit ku moom jamono, koo gis fuñ ko tuddee rek ci àdduna mu indi coow, mu indi wax, parce que ñii dañuy kii fii, c'est normal, c'est normal, c'est normal. Man intellectuel la, te boo gisee sax doctrine am ci l'islam, doctrine maanaam borom xam-xam yi, waa Ansaaru Diin.
Cheikh, doo ma ñëwal ci deuxième question bi, lan moo la indi ci bàyyi ñu bàyyi fii?
Non, Ahmed, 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 on prend le temps nag pour discuter. Dañoo nekk ci protocole social, man damay maslaa àdduna. Parce que sama
Maslaa nga ba pare, yaa ngi répété waat sa bopp.
Waaw, defal ndànk, non, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk. Man li ëpp solo ci man ci sama dund mooy l'islam bi. Ci biir l'islam bi, faydu bi laa tànn. Dégul rek affaire bi, wax bi moom duma ko sor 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 sor.
Wax nga ko ba pare.
Dégg nga, voilà. Djibril Sarr bi nga xam ne ni mooy sama xarit, ñu jàngandoo, muy informaticien, yor cellule digitalu Ansaaru Din, créé na benn discussion ba ma wax ak waa Ansaaru Din. Bi ñu waxtaanee, bi ci jàng, dañ ci jàngatee mooy war nañoo créer situation yoo xam ni doctrine day am ci yoon wi, maanaam nit ñi di wax, sottante xalaat, te bu ñuy sottante xalaat ñu def ko ci anam boo xam ni du mel ni anamu ŋàññante. Waaw, maanaam mën nañu xool nu ñuy organiser noo xam ni tey bu ëllëgee nit joxaat xalaat te muy ñunu neen nag, ñu xool ci ban cadre la ñuy fexee ba foofu ñu discuter fa, ku nekk ñu wax la li nga xalaat, kii lii la xalaat, ñu xool par rapport ak ñi suñu mag ñi nga xam ne ñoo ñu gën a xam dundu baay ak mbindu baay, ban mooy ci gën a ba gën a jekk ñu adopté ko, te fekk duñu wane ci penc mi ni ñun d'accord nañ ci tel point wala tel point, parce que loolu aussi baaxul, parce que ñunu neen la. Nan laa ñëwee ci baay? Man Sénégal laa juddoo. Bi ma jàngee université Saint-Louis ba pare, ma dem continuer sama jàng France. Pare dugg Nations Unies, jóge fa dem Jeune Afrique. Bi ma demee Jeune Afrique, may dem ci réewu Afrique yu bari, may remarqué surtout benn affaire bu ma touché bi. Loolu Tchad la amoon, Tchad la amoon, ci dëkk bu sori. Ma dem julli fajar, imam bi di ñaan, tudd Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass. Dégg nga wax bi? Te loolu te c'était pas la première fois, parce que muy Soudan, muy Nigéria, muy Approché ko nag, moom moo doon jàngale alxuraan ci koñ bi noonu. Ma approché ko nag, ñuy waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, ba mu xamal ma lu bari nag ci affaire bi, tout ça. Ci waxtaan yooyu ci laa décidé ni ko man sama histoire ak Baye, lii kon du hasard quoi, parce que man boo xoolee fi ma juddoo, man Cheikh Yérim Ndumbaan Seck lañ ma tuddee. Cheikh Yérim Ndumbaan, Cheikh Saad Bouh moo ko seexal. Cheikh Yérim Ndumbaan wàllu yu kamal la, dafa génn àdduna, ñu sul ko 12 fan, sulli ko mu mel ni tey. Boo xoolee sax archive français yi, buñ ko naree sulli, administration coloniale bi dañu menacé woon ay doomam, ne leen buñ ko sullee, dégâts bu ndaw am, yéen moom seen àdduna yàqu na. Taawam volontaire nañ ko summi, ñu sul ko 12 fan, sulli summi ko mu mel ni tey. Cheikh Saad Bouh seexal ko ba pare na ko yirim wa amrahu mina samaahi xutbu rabbaani saaxibu saqaan. Xam nga kon man damaa juddu ci biir xaadiriya. Sama baay Cheikh Oumar Seck ñu seexal ko ci xaadiriya, sama yaay Ndey Faatu Seck ñu seexal ko ci xaadiriya. Ba pare ma juddu, paa bi, góor gi ma yar, nga xam ni moo jël sama yaay, doon murit. Ma juddoo ci penkam, yaroo ci milieu murit. Sama yaay bi ko góor googu julee, mu dem nekkaat murit, yàgg ci yoon boobu, jàmbaare ci lool ba ñu bari xam ko ci yoonu murit. Maire bi fi mu daan màggale, mais nit ñi dañ daan jóge fu ne di ko fa fekk ndax ay teraanga ak ni mu doon toppatoo nit ñi. Donc man ak Baye, maanaam fi ma juddoo ak fi ma yaroo dafa sore ak Baye, mais sama dundu, fu ma dem rek damay rencontrer Baye, maanaam fu ma dem rek damay tase ak Baye. Maanaam damaa nekk di wër Afrique, fu ma dem fekk fa Baye, ma dem prison fekk fa Baye, ma génn prison, fu ma toll di gis Baye. Yaa ngi dégg? Ma dajeeg benn nit ci biir sama quartier, maanaam ni mu mel neex ma, parce que man nag gis nga ni ma dëngee laa bëggee nit ku baax. Xam nga maanaam ni ma bonee laa bëggee nit ku baax. Man dama am complexe nit ku baax. Maanaam man pouvoir sama yoon newul ci man. Boo doon Donald Trump, sama yoon newul ci yow, faalewu ma la. Boo doon Rockefeller, sama yoon newul ci yow, faalewu ma la. Mais bu ma gëmee ni yaa ma ëppale tuuti ci Yàlla, boo ma fanaan loo fiif, ma fanaan fi. Waaw, man complexe nitu Yàlla, dama am complexe boobu, dama am complexe nit koo xam ne dafa sell, dama am, Yàllaa ma bindee noonu. Donc Cheikh Saïd Kane boobu, bi ñu waxtaanee, mu waxtaan ak man ay fan, chaque guddi ma dem këram, ñu toog di waxtaan ba fajar, mu may xamal ci Baay, di ma xamal. Fekk man nag am na aussi ci diggante bi liir naa lu bari ci Baay, ci histoire am, ci histoire Zaahiram, ci archive tubaab bi. Ma gis ni ku am fulla la. Ma gis ni Senghor li mu daan yabaate yabaate yépp, moom fi la ko bàyyi woon. Ma gis ni administration coloniale bi mësuñu ko yàqal dara dara ci liggéeyam. Ma gis njàmbaaram daal ak niñ ko doon qualifié. Ma gis aussi surtout générosité. Ma gis liñ daan raconté Baye bu mosaan a génn ba téye dara, ñëw woo ñëpp, séddale leen ko. Maanaam ma gis ci moom jikko yoo xam ne daal ay jikkoy nit yu am doole la. Alors loolu xamoon naa ko moom bi may waxtaan ak Cheikh Saïd. Cheikh Saïd nag xamal ma lu bari lu ma xamul woon ci Baye. Ci laa décidé ne ko man léegi dama bëgg nga, parce que daf ni ma: "Yérim." Ma ne ko waaw. Mun ma dafa am foo xam ne fa laa mën a yem ak yow, parce que li nekk ci biir dëgg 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 dëgg, boo soobuwul du ma la ko mën a wax, parce que aw ma droit wax la ko. Mun ma ah, ma ne ko waaw. Rek boobu aussi li mu wax ci Baye doy na ma. Ba pare sama cheminement ak Baye dafa doy waar. Ci noonu la ànd ak moom Màkka. Man mi ngi ma joxe werd ci rëwdu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jardin bu vert boobu fii si yonent bi naan diggante sama néeg ak minbar bi ci àjjana la bokk. Foofu la ñu toog man ak moom Cheikh Saïd Kane, ñu fasante kóllëre, mu jox ma werd bi. Ñu jibbi si Sénégal, ma tarbiya. Bi ma tarbiyawee, amoon na ay kóllëre waa Gelongal yi, xam nga leen, ñuy taalibe Cheikh Mamour Insa, parce que man sama tarbiya dafa xawoon metti. Ñu yóbbu ma ci Cheikh Mamour, Cheikh Mamour dolliwaat ma. Bi Yàlla defee bi ma demee ba àgg, ndeysaan, ma gént Baay mu sol grand mbubb bu bleu baxa bu rafet, Téye sama loxo, wax ma loo xam ne nag moom duma la ko nettali, mais loolu moo ma xamal ni man Baye moo ma jël si. Est-ce que dëgg baax li ma la bëgg a wax?
Waaw.
Loolu moom duma la ko wax, mais Cheikh Saïd Kane nag wax naa ko, mais ku dul moom ci àdduna waxuma ko ko. Est-ce que tu comprends? Donc ma ni la kon Baye moo ma jël si. Xaw ma nag lu tax mu jël si ma, waaye daal Baye ma jël si. Des fois sax je me pose des questions, man ñi ma ñàkkee solo ak ni ma sàggane ak ni ma bone, je sais pas, je sais même pas. Mais xëy na aussi privilège Yàlla daal mooy ku nekk daal ak ki nga war a àndal. Est-ce que tu comprends? Donc affaire bi noonu la demee, noonu laa accès ci Baye. Man nag li ma ñam ci Baye moo tax am na ñu bari ñoo xam ni sama niveau lañ nekk, dañoo am complexe wax nu ci Baye lañ bokk. Man nag dama koy assumer, yaa ngi dégg, parce que dama xam li ci nekk, parce que wala fi dañ ni li mu saf ki ko màcce ko xam. Dégg nga wax bi? Donc loolu mooy sama cheminement ak Baye Cheikh ah, maanaam jóguma mukk au début wuti Baye, déedéet. Dafa am sama dundu, dafa Baye dafa nekk sama dundu, ma ciy dox, di ci dox, di ci dox ba agsi ci moom. Bi ma agsi ci moom rek laa xamee ni ngëneel gu rëy la ma Yàlla defal bi ma wommatee ba ma agsi ci Baye. Ba pare dinaa la wax loo xam ni comme dañoo nekk di waxtaan tey, dinaa la wax benn affaire bu ndaw rek. Pour taalibe Baye yi xam man sama expérience su Baye. Dafa am benn kilifa bu tudd sëñ Umar Ngom, ñu bari xam nañ ko Bambey, borom nit ku baax la, ku bokk ci famille murid bu mag, ku Yàlla may aussi la ci baatin. Dañoo mos a daje, ñu kenn nit boole ñu, mu yéene ma daal ne ma dama lay ñaanal ci baatin. Ma ne ko d'accord. Ñu teg ci 2 fan mu woo ma, parce que moom du seetaan télé, xamul ay réseaux sociaux, xamul maay kan, xamul fu ma bokk, xamul dara. Ñu teg fi 2 fan mu woo ma ni ma yow, ma ne ko waaw. Mun ma yow tu fetu Cheikh Yérim Ndoumane nga? Ma ne ko waaw. Mun ma mais yow nga nekk xaadir, yow loo seex ak Baye Niass? Boobu fekk naa dugg naa ci faydu bi ba pare. Ma ne ko lu tax nga laaj ma loolu? Mun ma damay seetlu su ma nekkee ci yow, heure bu ma la tuddee rek Baye ñëw taxaw. C'est-à-dire Cheikh Oumar, xam naa ni bu moom nag malheureusement du déglu internet, mais xam naa ay njabootam dinañ ko wax lii, dina ko dégg. Mun ma yow heure bu ma la kii rek, ma ne ko ah. Mun ma ah, ma ne ko mais Baye ci moom laa jokk. Mun ma ah, ma ne ko ah. Mun ma ah, kon de da nga ngoy bu baax. Ma ne ko ah. Mun ma sëñ bi de ni muy def ay taalibeem moom, kii moom ne ma man mosuma koo bàyyi xel, mais comme nii la mel ci ay taalibeem, kii moom na nga ngoy bu baax a baax a baax a baax. Lu tax ma joxe exemple boobu? Pour wane rek ni Baye boo ko ñamul doo xam mooy kan. Donc moo tax man dama jàpp ni dafa am rôle bu mu war a jouer ci faydu bi, te rôle boobu tàmbaleeguma ko, parce que livre yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ñu war a waxtaane nii, bu jeexee, livre bi ciy topp nga xam ne daanaka bind naa trois quarts yi, mi ngi tudd Cheikh Ibrahima Niass le messager universel, boo xam ne nii bu boobu laay génne après livre bi ma bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que dama jàpp ni loolu man moo war a nekk sama liggéey ci faydu bi, maanaam fexe ba fu nekk ci àdduna bi rek ñu yóbbu fa message u Baye Niass. Baal ma de, mais man su may wax ci Baye damay passionné, moo tax damay jël temps.
Non, man kay dama lay bàyyi nga wax ba pare rek.
Voilà.
Li feeñul. Mooy il faut nga xam, du ma wax kan mooy Yàlla, mais lan mooy Yàlla. Est-ce que da nga wax bi? C'est-à-dire que boo comprendre ni fa la yëpp nekk. Parce que ñu bari dañuy poser question kan mooy Yàlla. Faut se poser des questions, lan mooy Yàlla aussi, wala buñ ne la mooy li njëkk, mooy li mujj, mooy li nëbbu, mooy li feeñ.
Xam nga yow sa xam-xam bi moo bari, macha Allah, ba nga xam ne su ma laajee lii da ngay continuer dem fu gën a sori, fu xóot. Mais li ma laajte rek mooy mahrifatu billahi, comme ni islam amee ay ponk, tawhid am ponk, islam am ponk, ixlaas am ay ponk, mahrifa la yan mooy ay ponkam, mahrifatu billahi?
Mais maarifa ponk l'islam la, parce que Yàlla ci boppam moo ne ma moo ni arifuni xabla an taabuduni, xam leen ma bala ngeen may jaamu.
Yàllaa ko wax.
Su ngeen ma xamul, ah.
Ma ne Yàllaa ko wax.
Voilà, su ngeen ma xamul, nu ngeen may jaamu?
Dëgg la.
Donc nit ki donc itte bi mu war a njëkk a def ci dundam mooy fexe ba xam Yàlla.
Dëgg la.
Parce que nee na boo ma xamul, mënoo maa jaamu. Donc da ngay def yitte pour xam ko.
Dëgg la. Yàlla moom, suñ ko doon xam, ci nan la ñuy xamee Yàlla?
Léegi nag
Yàlla ci boppam rek.
Mais xam nga nag Xam nga nag yow, su ma toppee sa questionnaire bi, damay wax loo xam ne waruma koo wax.
Nan la ñuy xamee Yàlla? Non, pourtant nag Cheikh, wallahi li ma lay laaj lépp luñ mën a wax ci biti la. Non, sérieusement, may ma loolu. Non, may ma loolu. Xam nga yow, non, may ma, baal ma. Xam nga yow dañuy waxtaan, nga indi ma ci ne neen ko def ci maarifa.
Keroog bi ngay xuloo, keroog ba ngay xuloo.
Waaw, baal ma nag.
Da nga wax ba ni waaw, waxal.
Li may wax mooy yaa ma indi ci dañuy waxtaan ci maarifa ak xam Yàlla ak yooyu. Ñëwaguma ci faydu de.
Waaw, bala ñuy àgg ci bàyyi ak yeneen.
Waaw, ñëwaguma foofu parce que man lii may wax nii, yow ni nga xamee journaliste noonu laa ko lekkee ba désertu toog. Man xam naa loolu. Léegi waxatuma maarifatu billahi, waxatuma faydu. Suma question mooy Yàlla nan leen koy xamee? Ci lan ak lan la ñuy xam Yàlla?
Yàlla, niñ koy xamee te bañ a dugg ci détails yi.
Waaw, non, ci liñ koy xam rek, bul détaillé, bul dugg ci mbóoti mbóoti. Xam nga da nga bëri xam. Nuñ koy xamee rek.
Voilà. Yàlla dañ lay teg ci yoon, jox la ndigal, jox la salaati fatiha, tarbiya la. Boo demee ba fanaaw, ñu jasbu la.
Waaw.
Bu la jas boo ba wàccee la, nga daal di nag dox siiru yi. Xam nga keroog baa ngi la dégg ngay xuloo daan ñu yéeg ba malakoot, dem ba jabaroo. Wàcc ba naasuuti. Ah, loolu nga wax de.
Waaw.
Mbiru science, mbirum xarala, mbirum technologie la ñuy dox.
Dëgg la.
Maanaam journaliste dañoo bari te wuute, mais nag man journaliste bi ma gëm ni moom vraiment mooy sang journaliste yi, mooy journaliste d'investigation.
Yow loolu nga.
Ah, bi may def journaliste de, moom laa bëggoon a doon.
Ok, mais kon lan moo tax Yàlla may la ci ba Cheikh Yérim Seck mooy le seul journaliste ci Afrique francophone koo xam ne yow say révélation nit musu ko weddi? Lan mooy secret Cheikh Yérim?
Waaw, xam nga journalisme moom, ma wax la journalisme ni muy demee, parce que au fait.
Non, Cheikh Yérim, parce que yow tu es une journaliste bu exceptionnel. Bàyyil su ma lay laaj nag ngay daw question bi di dem feneen. Yow ku màgg nga, référence nga ci ndaw ñi, yow laay laaj.
Non, dinaa la wax. Man Yàlla dafa def, maa ngi commencé journalisme Jeune Afrique. Jeune Afrique boo fa nekkee, da ngay am accès ci maanaam Yàlla dafay def nga dem ba mën a am accès ci ay chefs d'État, mën a am accès ci ay directeurs de renseignement généraux. Ba pare ambassadeur France yi dañuy wax ak yow, renseignement généraux France yi dañuy wax ak yow. Maanaam da ngay dem ba maanaam lépp lu xew ci réew yi nga xam ne da nga ciy intervenir, di nga ko xam. Buñ la ko waxul ci réew ma France, dinañ la ko wax. Dégg nga wax? Pour simplifier. Nga dem aussi ba am relation de confiance ak sa ay sources. Ma wax la par exemple. Man li ma doon liggéey ci Sénégal yëpp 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 yëpp, li ma nekk Jeune Afrique di liggéey ci Sénégal yëpp, ñeenti nit ñoo ma doon informé, ñeenti nit ñoo xam ne mën naa tudd seen tur, parce que juróom lañ, kenn ki mënuma la tuddal turam. Tu comprends? Mais Moustapha Ba moo ma doon informé ci lépp lu jëm ci finance ak économie ak koom-koom, lépp lu mu ci mënti doon, Moustapha Ba moo ma doon informé. Lépp lu jëm ci wàllu pouvoir Ablaye Wade, Ablaye Wade ci boppam moo ma doon informé. Lépp lu jël ci opposition bi à l'époque, Tanor Dieng moo ma doon informé. Bon, ñeneen ñaar ñi bëgguma leen tudd, c'est vrai, parce que keneen ki aussi casquette bi mu yor moo tax mënuma koo tudd.
Mais est-ce que man tam
Am na yeneen ñaari nit ñoo xam ni ñii luñ ma wax ci ñaari nit yooyu laa koy vérifier ba xam méngoo na ak li am.
Est-ce que man tam.
Est-ce que dégg nga li ma bëgg a wax?
Waaw, xaaral, non, li may wax man mooy.
Waaw.
Est-ce que du dag may nëbbu?
Waaw.
Parce que ñi ngi ma waxal yëpp dañuy dee. Su ma ko bëggoon vérifier, mënu ma ko vérifier. Tanor dee na, Moustapha Ba dee na. Pour lan nga tuddal ma ñi dee, ñi dund nga ne doo ko wax? Man nu may mën a vérifier loolu?
Non, parce que ñooñu seen métier moo tax.
Ok, d'accord, nangul naa la loolu.
C'est ça, c'est-à-dire, xam nga ni dafay am métier boo xam ne nii moo tax doo mën ni diw laay waxal ci diw.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne nii ay c'est des ay kii lañ, maanaam ay c'est des autorités officielles yoo xam ne mën nañ leen a gis. Te ñu nekk ay politiciens ñoo xam ne ci seen rôle informé journaliste da cee bokk, ñooñu mën naa leen tuddal. Mais ñooñu dafa am ñoo xam ne buñ la waxee ci ñooñu ngay dem laaj leen ñu vérifier la, parce que ñooñu mën nañ laa manipuler ci seeni intérêt politique, war na mën na tax ñu manipuler la. Dégg nga wax bi? Ma jox la benn exemple. Bi problème Idrissa Seck bi éclaté.
Ci ban année ngay wax? Ban problème am?
2004, problème bi mu am ak Ablaye Wade.
Bañ tëjoon ko ca kaso.
Voilà, Ablaye Wade dàq ko. Problème bi daf ni xëtt ni jonn, ma wax ak président.
Nga wax ak Ablaye Wade.
Président ne ma waaw, ne ma Idrissa Seck moomu tooñ. Man ah, ma ne ko mun ma lan la def? Mu ne ma lii ak lii ak lii la ma def, loo xam nag moom mënuma la koo wax.
Ok, lii ak lii boobu mënuñ koo xam, ñu yem ci def na dara rek.
Déedéet, waaw, mënuma ko wax, waaw. Léegi ma dem ci Idrissa Seck na ko Ablaye Wade nee na yaa ko tooñ. Ma ne ko ah, mu ne ma nee na lii ak lii ak lii nga ko def. Mun ma lii xew na suñ diggante, waaye nii mu la ko waxee demewul noonu, nii la demee. Lii xew na suñ diggante, waaye dañ ko influencé, diw ak diw ak diw ñoo ko wax ni lii lii, alors que lii demewul nii, génn document wan ma. Yaa ngi dégg?
Na ma nag problème bi yëpp du la leen Ablaye Wade wax. Problème bi lii la.